La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Fu ni jalete, fu ni jalete waa joo xam ni see soo ko masaana wax aajo jaral lu ko dugg ci biir baa baate muy toog ci si jaada baa muy yor kuruse Soo ñëwee Serigne Cheikh Jëmb Fall naan la dana baax fu ñu jëlee di waajo xam ne soo ko masaana wax aajo mu naan la Fall am nga ko def leen ni ñu màggal Serigne Cheikh Jëmb Fall. Dégg naa ca murit ba naan daw leen dem ji am ni Moodu mel na Fall ah baxru nga neel yaa nga mu yor am ni Moodu mel na Fall moom dafay buusu. Dégg naa murit ba naan daw leen ji am ni Moodu mel na Fall nee na tollu dul fu mu ñaane moom faw dafay buusu. Moo tax ma naan baxru ngeneel yaa nga ca moom Fall am di Moodu mel na Fall yàgg fee yàgg fee Fall jiital na am ni Moodu mel na Fall Fall yàgg fee doy nga noon ngun na faral xat mu saway wee tayam fi te xam ni kii ngay way di Serigne Cheikh Jëmb Fall loo lim lim taxul ay ndabam jeex ngun da faral xat mu saway wee te xam ni kii ngay way di Serigne Cheikh Jëmb Fall wax naa ni loo lim lim taxul ay ndabam jeex.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin alhaadi almakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa xadimi xadimihi almuridul akbar maam Cheikh Ibrahima Fall babul muridin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi alyaqin. Wa baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi fedd li sunu pas-pas bu dul fecceeku ci pas-pasu ka nga xam ne ba mu fasee ci Mbàkke Kajoor la pas-pas yépp mat, muy Cheikh Ibrahima Fall. Di fedd li sunu jaayante gu àndul ak xàcc ci njëg gu nu jaral te njaayante kook maam Cheikh Ibrahima Fall. Di jiital sunu nuyoo ci kilifa yoon wi muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, di jëmm joo xam ne Baay Fall bu ne ameel nga ko ak cant, ndax bëgg gi sëriñ bi amoon ci Cheikh Ibrahima Fall, bëgg gi way juróom wa Cheikh Mouhamadul Bachir amoon ci Cheikh Ibrahima Fall, ba lu baree bari lu mën a teg loxo ci mbind ci diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Mouhamadul Bachir matal ko ci Minanu Baaxil Xaddim. Dafa mel ni jëmm ji moom dafa ñëw formaliser ko ci jëf ba ku nekk teg ci sa bët wëlbati ko mën caa teg sa loxo. Sëriñ Tuubaa waxoon ne genn bëgg laa am goog mënuma koo ñàkk, waaye damay dellu si door koo am. Daat ne dama bëggoon fu ñu tuddee sama tur yi ñu ne ak amuk taalibe, waaye Ibra Faal ak Cerno ak Cheikh Anta duñ ma ko may ak Mandumbe Xabaan, ndax cër boobee lañ séddoo muy ak taalibe, waaye day gaaraat boobu mënuma ko ñàkk yóbbu bis pénc. Ci dikk gi muy dikk waxtu wu ne tudd waneen tur sol maneen mbubb, ci le dikke ci jëmm ju tudd Muhammadul Muntaxa, ndax ku tege ci kaw suuf tey xam nga ne moo la ëpp ak taalibe. Kon la sëriñ bi bëggoon am na ko te mi ngi ko amee ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa ci bëggam Cheikh Ibrahima Fall. Di ci teg jëwrinam ju tedd ji muy sëriñ Hamdi Fall moom Cheikh Modou Mbenda.
Moom ma nga xam ne la Cheikh Ibra Fall waxoon rek ca la teg tànkam. Féetewool càng gi ma féete njaam gi. Fu drapeau càng gi flotté na fa drapeau njaam gi flotté. Ku ne xam na ne li Sëriñ Muntaxa naan bu mu laal suuf, sëñ Amdu Moodu Mbenda yëkkati na ko yëkkati gu kawe goog. Fu waay mën a nekk teg nga ci sa bët mbaa nga dégg ko ci sa nopp ci jëf ju kawe. Jëmm yooyu nag tey bu ñu tuddee Sëriñ Ndaam Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Ndaam Soda, mu teewal fi Sëriñ Hamdi Moustapha Fall. Ñu tudd tey Sëriñ Saliou Fall Daaru Xafoor. Mu mel ne kon sayu Cheikh Ibra Fall daje na ci ëttub Cheikh Omar Seck. Ñuy siyaar jëmm yu tedd yi nga xam ne ñëw nañ ànd ak nun bis bi. Buñ limee njabootuk Cheikh Ibra tey, buñ ne sëñ Moodu Mbodj ci sëñ Maam Cheikh Mbodj, wala ñu ne Baye Cheikh Ndaw, day mel ne ëttub Cheikh Ibra Fall bépp lañ indaale ak sëriñ Magey mi toog. Ñuy ziar bu baax xalifa sëriñ Sadeex Ñang. Sëñ Sadeex ma mii noon ko ci tu tànk ak njabootu sëriñ Baara Ñang gépp. Muy jëmm joo xam ne ni sëriñ bi baaxoo ci beru def loo xam ne kenn du ko ca fekk ci illa yaxaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini. Moom maamam dafa bokk ci loolu, ndax sëriñ bi waxoon na ne ci jenn maamam kenn du gis bàmmeelam, te fas wa mu waroon doon jihaat dañoo jékki-jékki seen ko mu dugg ci asamaan ba kenn gisatu ko, te tey jii kenn tiimul bàmmeelam. Kon kooku mooy jëfi Sëriñ Tuubaa ci wi ak wéetam ci ay jëf ak njàmbaaram. Sëñ Adama Salaam nekk fi, mu mel ne lu waay umpule umpule tey turu sëñ Xasan Salaam dugg na ci sam nopp, muy way juróom, doon koo xam ne dara ñoru ko lu dul liggéeyal yoon wi ak way juróom wa, ndax tey eggale na ko foo xam ne ñu bari ñu ci naan mbaa ñu jariñu ci tey moom la. Te loolu la Cheikh Ibra Fall waxoon, daf ne bi sëriñ bi wootee yoon wi am na ñu dem naan, waaye dañoo naan faj seenu mar ne tekk. Mu ne waaye man Ibra Fall bi àddina amee mar wi ñuy wax maru xondooñ, nga xam ne da ngay mar ba saw làmmiñ taq ci sa gémmiñ, nga xam ne ay lor sax amatoo ko. Nee na suñ borom wàcce ndaa loo xam ne ndox ma ca ne ku ci man di dootoo mar àddina ak àllaaxira, muy Sëriñ Tuuba. Nee na bi ma doxee ci manding ba gis ndaa loolee, nee na man Ibra Fall day naanu ma ba mandi ne Saliou Fall kaay naan, yemale ko. Mu ne waaye dama wut ngajju, ndax dama fekk ndaali ci taatu bédd gu lëndëm goo xam ne fii ak foletuñ ko alli ko ba mu leer, nit mën naa dee ci mar yàlla googu te du ko gis. Cheikh Ibra Fall nee na ba ma daataan naan dama wut aw sémmiñ alli ko ba mu leer, ma yuuxu penku sowwu ndeyjoor ak càmmoñ kaw ak suuf ba ruu yi war a wuy suñ borom yépp wuy si. Ma ne leen fi ngeen war a naane mu nandal leen dootu leen mar àddina ak àllaaxira ndaalaa gi, ba ñëpp wuy si ko. Loolu kon la Cheikh Mamadou Fadal ne bu leen wax naat bi, wax leen ki nga xam ne moo reeteet naat bi ba teemu raw. Sëñ Adama, taxawaay boobu nga am ci sa wayjur bari na ñu ci naan tey te xëy na ëllëg lañ ca waroon a mën a naan. Di sant itam sëriñ Magey mi nga xam ne moom nga bokkaloon atub sëriñ Cheikh Jëmbu Fall di ko liggéeyal. Mu mel ne ak cant dafa war. La in shakartum la azidannakum. Waaye dajaloo fàttalikonte wa zakir in nafaati shikra tanfaul muminin. Fàttaliku goo gépp nag gi ci gën a rëy te gën cee mate mooy fàttaliku li nu boole muy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Ndax innamal mu'minuuna ixwa, waaye fa aslihu bayna axawaykum, dimbalante ci ay rafet rafet moo waral jotaay bii. Am na noo xam ne boo ni meloon jëmm yi fi teew doo leen fi gis tey. Ki la jàngal alxuraan Mi ngi nii ci sa wet, bokk ci ñi nga xam ne moom nga jagleel bis. Am na melokaan woowu bu ko xamoon ci yow doo ko jaral séqi ay tànkam ñëw. Te li wér te wóor mooy jëmmi sëriñ Amdi Moustapha mi ngi fi, te fu mu ne jëmmi Cheikh Ibra Fall la nga fa. Ndax sëriñ daam mii du jóg ci lu sëriñ bi santaanewul mbaa mu digle ko. May am kàddu seede yoo xam ne dama koy yëkkati jëme ko ci yow, ndax damay wax ne général Cheikh Omar Seck sax laay wax nag, du ma wax général Omar Seck, ndax gis naa ci yow ak bëgg, gis ci yow pas-pas bopp, mooy pas-pas ba Cheikh Ibrahima Fall jaayante woon ak sëriñ ca Mbàkke Kajoor. Daf ko waxoon ne ko jébbal naa la sama lépp ba mu des ñaar, muy sama jom ak sama ngor. Mu ne ko Ibra Fall ana lu tax? Mu ne ko jom ji mooy tax lu mu metti metti du ma dëpp, waaye ngor gi mooy tax bu ëllëgee lu mu neex neex ma delloo la ko te xam ne yow. Moo tax Cheikh Ibra du jóg mukk ci sëriñ bi. Général, damay wax ne yow boo fekkee woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ ne wa saabixoona saabixoon ulaika al muxarrabuuna, da nga ca bokk. Boo fekkee woon cëri mag ñi ñu ne ngir ci sa pas-pas wér na ma ne doo sooy, da nga ko am, ndax sëriñ bi daf laa jaral. Man boo ko woote woon Mali danaa la fa fekk, boo ko woote woon fi gën a ruqe ci àddina danaa la fa fekk. Fekkewuma la fa nag en tant que général Cheikh Omar Seck, waaye dama la faa fekke bokk bëgg-bëgg gi ak pas-pas ci Cheikh Ibrahima Fall, te xam ne amoo vitesse de recul ci Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Fii nga taxaw nag di jëf ci Cheikh Ibrahima te doo geesu doo arrière. Dama ne ku ko defaloon ngóor doonte ay sunguf la am muy dem bàyyee la ko.
Wallaay dëgg la.
Ku ko defaloon jegaan doonte béjjén la am te dis gor dana la bàyyee ay béjjénam. Ku ko defaloon yoroo mu jox la ay sungufam. Bis na tey de man maa ngi wax ne ku ma doon wër ngir jox ma addiya mbaa njébbal, boo dajalee Cheikh Omar Seck mi jox ko, ndax leer na ma naññ ne luñ teg ci ab loxoom ci loxoom Cheikh Ibra Fall la jëm, du ko moy. Te wax jii ma wax sëñ Amdi Moustapha ca fam ne du ko tebbi mukk, barki Cheikh Ibrahima Fall. Moo taxoon tey ma ne du ma waxtaan, damay yëkkati kàddu yi seere ne yéen ñëpp dee leen wax général Cheikh Omar Seck, ndax defal nañu ci sunu maam loo xam ne ku ko defaloon koo xam ne amul lu tamaat, bu xëyee dana la ko tëggal, bu ngoonee mu tëggal la ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Te xanaa ñoo ngi tuub di jégalu bu baax a baax, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne, di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci biir baas bi, nga xam ne lii sëñ maam Cheikh wax rek doy na sëkk, ndax waxaale ne képp ku toog ci baas bi waxaale na ko, ndax dañoo wax ne boo waxee ci Cheikh Fall rek dangaa jàll ba ci sëñ Modou Mbend muy sëñ Amdi. Yaakaar naa ne kon jàll nga ci Cheikh Fall, jàll nga ci sëñ Cheikh Jëmb, ndax la sëñ Cheikh Fall doon def moom la sëñ Moussa Fall doon def, moom la sëñ Mortal doon def, moom la sëñ Ablaye Fall doon def, ba yëg ci sëñ Cheikh Fall Jëmb, mu yëg ci sëñ Amdi Modou Mbend. Kon bu sëñ maam Cheikh waxee tàmbali ci Cheikh Fall, yaakaar naa ne jàllal na ci sëñ Cheikh Jëmb ba ci sëñ Amdi Modou Mbend mii. Seede daal mënut a ñàkk, ndax loolu mu wax léegi rek moo ci ne, muy Seydina Omar mii nga xam ne mooy Seydina Omar Seck di Cheikh Omar Seck. Li yàlla dogal ci moom am na ba noppi, ndax dafa am ab cër, te lii yàgg na ko dagaan Serigne Cheikh Fall Jëmb. Nee na ko fa mag ñi daan tëbbee moom laa bëgg nga tibbale ma fa. Loola nag newut loo xam ne lu mu doon wax la, da koo jëf. Amul benn jëmmi jamono joo xam ne mës naa teew ci sëriñ bi te fekkuma fa, ba fa mu tàmbalee ba fi mu yëg si nii. Ndax yaakaar na ne ba muy door a ñëw ci sëriñ bi keroog maa ko dal dugal ko ci nekk sëriñ bi, addi jëm njëkk indi keroog ba mu ko joxee sëñ bi sama loxo la ko teg. Xam nañ ko méngoowut nag ak léegi. Lii sëñ maam wax rek nag lay seede bi mooy ci pas-pas ba nga xamee ne moom la mag ñaamoon, moom mi am na ko. Pas-pas ba nga xamee ne yonent yi ak saxaabaam ya bañ amoon, moom mi am na ko. Te cër yi nag jeexul. Loolu nga wax Daa la ci seddeel leen. Maa laaj sëñ Cheikh Fall jëmb ne ko sëñ bi lan moo waral yéen dootu leen seexalati? Mu ne ceex nga xamee ne moom la fi sun baam yi daan def ak sun maam yi ba léegi mi ngi fi. Nee na cin la nga xamee ne moom lan tegoon ca taal ba nee na jógu fi de. Ku dugg nga xam ne moo daan séddale jógu fi. Waaye nag ku indi ndabam ñu tibbal la moom lañ gisul. Waaye ku indi ndab rek ñu tibbal la. Mel ni ne nag kon sëñ Omar Seck mii bokk na ca gaa yooyu noonu. Ndax njëkkul ci sëñ bi de, yàggul tamit ci sëriñ bi, waaye ay vitesse am dawal na ko ba mel ni ne ci sëñ bi la tàmbalee, ci moom ci la mujj. Moom nag li sëñ bi wax rek moo ci nekk léegi. Maanaam jëfi sëñ Cheikh Fall jëmb mën nga koo xoolee ci sëñ Omar Seck mii rek. Soo ko ci xoolee rek xam ne sëñ Cheikh Fall jëmb moom kenn du moom. Xool ko ci sunuy jëmm, xool ko ci ñeneen ñi nga xam ne ñoom la moom la defar. Xoolal ci sëñ Amdi Muudu Mbenda, kooku am na fu mu tegoon sëñ bi teg foo xam ne moom ci jëmmi boppam musta réeru ak sëriñ bi. Kon lii rek la moom. Kon na sëñ maam Cheikh, lii sëñ Ndaam wax léegi rek moo ci nekk. Ñun amuñu loo xam ne war nañ koo wax loolu sunu gi wax ne suñu xol sedd na guy, ndax kat lii ñuy defal sëñ Cheikh Fall jëmb ñun ñii lañ koy defal. Lu waaye tudd ci sëñ Cheikh jëmb rek ñun lañ ko defal, rawatina Cheikh Ibrahima Fall, ndax ñun amuñu lu dul sëñ Cheikh Fall jëmb. Lu muy ma lu waay man di am ak fu mu ko mën di amee te gisuñu ci alali seen Cheikh Fall jëmb rek mel ni ne ñun loolu soxlawuñ ko. Nee naan bis bu ñu demee ba yowmal xiyaam sëñ Cheikh Fall bu ma ne woon sax bu ma jegeti man soxlawu ma jege ko, kon liggéeyal ko fii rek lañ soxla. Sëñ Cheikh mii, sëñ Omar mii tamit noonu la meloon ci sëriñ bi, noonu la wéyale liggéey bi ba fépp fu mu ne dan nañu soxla ko fa. Lii sëñ maam Cheikh Mbodj léegi wax moo ci nekk. Noppal nañu bëree bëri nag, waaye nag jaaxal nañu bëree bëri. Noonu mu noppale ñu bëri, noonu la jaaxale ñu bëree bëri. Waaye damay wax ne ndaxam lii mu doxe nii ku ko doxe am ni moom mooy li nga wax léegi rek sëñ bi. Mbir mi moom ci pas-pas bi la ak yéene ji ak bëgg gi. Ku ko def li fi newoon ñu defal la ko, ku ko deful tamit fi nga toll ñu tollale la fa rek. Yal na ko suñu borom gën a dollee taxaw te dimbale ko. Ñun amuñu lu ñuy wax. Sëñ maam Cheikh ba mu daanelee rek te sëñ bi ne nan ñaan ñaan rek moo ñu waroon, waaye xol yu sedd guy moo waral ñuy mën a seede ci sëñ Omar mii. Xamal ne jàmbaar la, gor la, te taalibe la. Ndax murit saadix mooy ki nga xamee ne ak ki gëm yàlla dëgg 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 mooy dugg loo xam ne saa boo ci duggee nam naan ndax mën na ko wala mënu ko. Gor su gore la. Yàlla na ko suñu borom gën a dollee taxawu ba li mu yéene ak ni mu ko bëggee yépp ñu def ko. Waaye yéen ñi tamit suñuy xol ñoo ngi sedd ci yéen guy guy guy, ndax kat seen taxawaay ci seen waajur yi suñu yëg nañ ko, xam nañ ko te jàpp nañ ko, te noonu ngeen ko doxee woon ci sëñ Cheikh Fall jëm. Jërë ngeen jëfati, jërë ngeen jëfati maam Cheikh, jërëjëf, jërëjëf sëñ bi, jërë ngeen jëfati.
Di nuyu bu baax a baax mbokki taalibe bi yëpp ñu fi fekk te bis bi tax leen a jóg tey. Di nuyu bu baax it ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall waxee léegi, sëriñ Cheikh Omar Seck, sëñ Jili nee na mi ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte bu baax ci teew gi nga xam ne teew na ko fii tey ci bis bi. Mu doon bis boo xamante ni bii bisub cant la, waaye bisub dolliku la bu baax a baax a baax. Muy wax ni am na mbégte lool ci bis bi, noonu nga ko waxee woon rek, tudd ci way juróom bu tedd ba muy Sëriñ Sadeex Ñang jaasil islam, di ñaan suñu borom mu fayal na ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Nee na moom de wax dëgg yàlla dafa amul lu dul Sëriñ Sadeex. Nga yëkkati bis bi nga xamante ni bii da nga ciy sant sunu maam Cheikh Ibra, di ci fàttaliku bu baax Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, di ko ci ñaanal. Nee na nga duppee ko sëriñ bi. Nee na loolu yëgal ni yëg na ko bu baax moom njaboot gi yëpp. Di wax ni li nga xam nag moo la boole kër gi da ko bëgg leeral ñëpp dégg ko. Nee na it muy dëggal bu baax wax ji nga xamante ni bii sunu maam Cheikh Ibra Fall wax na ko léegi. Nee na mi nga xamal ñëpp ni Omar Seck mii li maam Cheikh Ibra Fall wax moo nekk ci moom, te dafa bëgg ñëpp xam ko bu baax te jàpp lool te doxe ko. Nanu xam ni Omar mi ab seex la bis ni ko tey, loolu wàcc na ci moom te moom nangu na dogalub yàlla bi moom mbooloo mi mu àndal yëpp. Ndax wax ji dafa jar ñu leeral ko ba mu leer nañ. Mboolem njaboot gi nga xam ne yéen ànd ak Omar Seck di alali maam Cheikh Ibra, Yéen ñëpp na ngeen xam ne bis ni ko tey Omar mii foofu la ko sunu maam Cheikh Ibra teg. Kon na ko ñëpp maase xam te jàppe ko noonu. Nee na nag lii nga def tuddee ko sëriñ Sadeex, amaana buñ doon wax sa diggante ak sëñ Sadeex ci saayir xamante wu leen woon, waaye dafa am lu leen boole. Loolu nag ba mu leen boole ba noppi, pas-pas bi nga xam ne sëñ Daam wax na ko léegi, maam Cheikh Ibra wax ko léegi ba ci sëñ Magay, pas-pas boobu it moom nga doxee ca kër googu yi di kër sëñ Sadeex Ñang. Ba tey dongo yii nga xam ne ñooy ahlu murid doonoon samp boo xam ne sëriñ bi moom la fi bàyyi, nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi ci turu yàlla wi, sëñ Mbàkke Ndoy mii jiite ko di ko ñaanal suñu borom yokk kàttanam. Loolu yi da nga koo def ca kër ga, jëf ko fa ba ñun ñëpp ñu maase ràññee ko. Kenn ku nekk ci ñun mën na koo seere, ndax ñun xëy na sëriñ bi mën naa sore ak yow tuuti, waaye ñun jege nañ la lool. Mboolem jataay yi ngay woote, mboolem liggéey yi ngay woote di ko wooteel sëriñ bi, di ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima, liggéey yooyu yëpp yu ci ëpp ñun ñoo koy ànd ak yow. Kon sax njàmbaar mën nañ koo seere bu wér gannaaw bu ko suñu kilifa yi seere. Nga doon jëmm joo xamante ni bii ni ko sëriñ bi waxee rek, sa digganteeg sëñ Sadeex naam fekkante wu leen fii wala boog xamante wu leen woon ca saayir, waaye am na mbirum baatin mu dox seen diggante. Yaa ngi may faral di nettali ni ma bi nga koy gis ci gént boobu da ngaa ñëw fekk ko ci fii ñu ko denc tey ci Gédé. Ñu ànd di dem, bi ñu ñëwee bay jub ko mu génn ci biir bàmmeelam toog. Bi nga ko joxee loxo nuyoo moom ba noppi dana la Omar Seck boole naa la ak Cheikh Ibrahima Fall. Wallahi azim yaa ma ko nettali. Booba ak léegi bunt bu ubbeeku na te dootul tëjeetu mukk, barke Sëñ Tuubaa. Sëñ Sadeex moomu nag dama la wax ni la moom barke démb bi ñuy jokkoo ma ne la bis bii day jàppal ne Seydina Omar da nga ci jëlewaat loo xamante ni bii koo bëgg dimbali ci saayir ak ci baatin da nga ko dimbali, barke Sëñ Tuubaa. Ndax day wax dëgg yàlla, tey jii di 30 avril ci 2024, tey la fukki at yi sëñ Sadeex Ñang ci biir suuf, ndax le 30 avril 2014 la wàccoon. Moo tax bis bi tey bi nga ko jàppee man mu yéema lool, xam ne tey jii la am sëkk fukki at sëkk yoo xam ni ëppul yeesu. Kon loolu dëppoo na lool. Sëñ Sadeex nag maam Cheikh Ibrahima waxoon na ko léegi, jëmm la joowoon joo xamante ni bii sëñ bi da cee làqoon mbiram rek, dafay nekk ba dem te kenn xamu ko. Waaye bëri na ci niñ ko baaxu xamee ci yoonu murit, nga xam ne dañuy wax ni képp ku jëruñu sunu maam Cheikh Ibrahima Fall tax nga jëriñu. Biñ ko xamee ba noppi koo gis doxinu maam Cheikh Ibrahima Fall rek la yoroon. Da daan toog di ko wax, da daan wax ne ni yéen da ngeen am kilifa ba noppi te xamu leen ko, da ngeen am Baay Mbàkke am Baay Fall. Daan nañu Cheikh Ibra Fall day jege, dafa jege Sëñ Tuubaa ba doon Sëñ Tuubaa. Daan nañu Sëñ Tuubaa nag demul fenn, fu ko neex lay tàbb. Wallahi alazim. Loolu mu wax it léegi ci moom sëriñ bi fi mu bokk, sëñ Baara Ñang mi ko muñ mi ko meññ ak maam Marema Bousso mi ko meññ. Sëñ Baara Ñang mooy wajuru sëñ Sadeex, sëñ Baara taawu sëñ Bousso bi, soxna Xari Bousso mooy ndayam. Maam Marema Bousso mi ko meññ, sëñ Aliou Bousso di doomi sëñ Bousso bi mooy baayam. Waaye sëñ Njoogu Mati moom i maam Cheikh la tudd léegi, kooku moo jur sëñ Baara. Kooku bi muy dem, bi muy dellu aljana daa fitti ci asamaan si ba ni meng. Danaan toog di wax ni képp koo xamante ni bii da nga gis sama bàmmeel tiim ko, jàpp leen ni matuma leen kilifa. Noonu la ko daan doxalee. Mu doonoon lu yaatoo yaatoo loo xamante ni mënees na ci wax lu bare. Waaye sëriñ bi moom cër boobu yépp bi mu ñëwee ci moom ak li cër bi di rëy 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 rëy, nga xamante ni bii mook sëñ Tuubaa ñoo bokk lépp, ndax maam Mati Bousso ak maam Jaara Bousso ñoo bokk ndey ak baay. Mati Bousso di waajuru sëñ Njoogu Mati moom mi defoon loolu. Waaye sëriñ bi mu ñëwee moom léppam da ko daal di jaayanteeg sëñ Tuubaa, def ko muy ak taalibe. Xam ne digganteem ak sëriñ Saliou yaakaar naa ni ci la lu bëre feeñee ci diggante bi. Mës naa miraas këram, soxna yeeg dundu beeg lépp yóbbul sëñ Saliou addiya. Nga xam ni foofu jaar na fa ak sëriñ bi. Waaye loolu lépp it boo ko tënkee, li ko yitteeloon dëgg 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 mooy alali sëñ Tuubaa ji rek, te mooy ak taalibe. Ak taalibe ci la dox ba ñu noppi koo gis. Liggéey bu ñu liggéeyal sëñ Tuubaa it, sëriñ bi daan na ci sóobu balam ca bëgg lépp mu am ko.
Digganteem ak sëñ Saliou làq na ay ngërëm yi ngërëm ci sëñ Saliou. Sëñ Abdoul Ahad noonu, Cheikh Abdou Khadir mi nga xamante ni moom la féeteloon njëkk di féeteem, moom it noonu la demee ak moom. Bi fi sëñ Saliou bàyyi ko mu jébbal boppam sëriñ Sidi Muxtaar, nga xam ne képp ku fi nekkal sëñ Touba ci yow lay aju. Dox boobu nag ci la dox ba li mu bëgg taxawal lépp mu taxawal ko, ba ci mbooloo mi nga xamante ni ñooy ahlu murid, nga xam ne képp koo xamante ni xam nga sëñ Sadekh xam leen ak moom. Mbooloo mi mi ngi leen di samp 1988. 88 la samp mbooloo mi nga xam ne daf ñu daan wax ñam ko àndaloon, maa ki yéen waaye samay doom ak seeni doom. Daañu leen samp bi nag du laal suuf mukk ba saa taxaw, ñu magal ñe leen roofu tey liggéey bi. Jamono bi muy samp liggéey bii, sëñ Bàkka Ndoy mii tey yor sikar si, jamono boobu xale bu ndaw la nekk ci tànki gaa yi, dox ci loolu, jóge ci suñuy baay ñëw ci suñuy mag, ba tey liggéey bi ñu yor ko. Nga xam ne kon liggéey bu yàlla bu yàgg la. Kon loolu Fall yaram ñu ngi leen koy seeral bu baax, di gën a sàkkuwaat ñaan nag bu baax a baax a baax ci barkeb sëñ Touba. Ndax sëñ Sadekh kenn ku ne xam ne ni yaataloon na lool, yaataloon na lool pàkk sëñ Touba yëpp. Foofu mësaan dem da nga fekk sëñ Sadekh fekk fay jëfam, mu wane ci ak njàmbaar gu mat sëkk. Waaye loolu tey lépp mi ngi gàcc ci waggi sëñ Jili ñang miy toog. Kon Fall noo ngi sàkku bu baax ngeen ñaanal ko bu baax, suñ borom may ko fan wu gudd, may ko wér, ba liggéey bii nga xamante way juróom bi bàyyi na ko fi mu doon lu yaatoo yaatu te bëggul dara booy ci, sa borom may ko kattan ba mu àggale ko fam ko bëgg a àggale, ànd koog mbooloo mi te saa bu gëstoo gis ni. Kon daal noo ngi wàcce foofu suñuy kàddu bu baax, di nuyu bu baax a baax a baax mboolem ñi fi fekk ñëpp, di nuyu bu baax sëñ Magay bi ñuy lim sànq dañ koo fàtte, bi ñuy mujj liggéeyal sëñ Cheikh Fall jëmb te Omar Seck mi yóbbu nu fa ñu doon ko móolal, moom sëñ Magay moo nu dalal. Kon sëñ Magay ñu ngi lay jox sa wàcc waay bu baax a baax a baax a baax, di la siyaare bu baax, di ñaan bu baax a baax a baax a baax rek, suñ borom yàggal fi ñëpp ci barkeb sëñ Tuubaa. Maam Cheikh Ibrahima di la seerale, di la feddali, wax ni la tey ji am nañ mbégte bu baax ci lii nga xamante ni bi tudd nga ko te tudd ko ci Seydina Omar mi. Ñoo ngi lay seeral ne bis ni ko tey fas na lu yi loolu yi nga wax ci moom muy sëñ Cheikh Omar Seck général, loolu rek lañ fas yéene wéy ak moom barkeb sëñ Tuubaa, ndax xam nañ ni matt na ko sëkk te xam na ni sëñ Tuubaa def na ko ci moom, Cheikh Ibrahima def na ko ci moom. Fall kon noo ngi santaat bu baax a baax a baax, di dellu di ñaanalaat bu baax suñu kilifa gii di sëñ Jiili, suñu borom may ko ak wér ak kattan ci barkeb sëñ Tuubaa, di siyaare mbokk taalibe yëpp, képp ku fi teew ñu ngi lay siyaare, di jaajëfal ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sayxul Xadim, di sant Seex Muhammadul Muntaqa, ñaan suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, di santit Sëriñ Hamdi Moodu Mbenda Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, suñu boroom yàggal ko fi lool te wéral ko, di sant kilifa yi nga xam ne ñoom laa fekk ci jataay bi di ay ndawam. Ñun nag kàddu yi moom xam naa duñ ko bari, ndax sëñ Omar moom day kenn ci ñun. Ca way juróom wallaay tàmbulee, way juróom ci tànki way juróom rek la jaar, ndax way juróom suñu baay la woon, waaye wax dëgg Yàlla ku ñu joxoon ab cër la, ku ñu joxoon ab cër la boo xam ne mën naa ne yeeyoo wuñ ko woon sax. Noonu la doon doxe ak ñun, moom la mas doxe ak ñun ba ni mu wujjee boromam. Sëñ Omar mii nag wax ji du ci dugg, daanaka wax bi daanaka benn wax la, comme ni fi nit ñi ñëpp jaar rek wax. Li ma ko daan wax laa ko daan wax, dama ko daan da wax ne ko lii nga nekk bi doo at yu bari, du at yu néew. Mbir moo gis bëgg la, pas-pas ak jom mooy may lépp. Te ni fii nga teg sa tànk boo ko fa cut, incha allahu taala, fu ñu tuddee gaa yu baax yi dañ la fa tudd, ndax gaa yu baax yi ñu daan tudd lañ leen daan tuddee dañ ñoo ko liggéey. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ngi nii moo mujj ci yonent yi, am na lu benn yonent amul. Suñu sang bii di Sayxul Xadiim, ay góor Yàlla jiitoo nañ ko fi, Waaye ila yaqaadallahu maa lam yakuni wala yakunu abadan lil mumkini, moom donc moo ko am. Waaw, maam Cheikh Ibrahima Fall mii lii mu am ci yoon wi moom it am na ñu ko fi jiitu, te lii mu fi am kenn amu ko fi. Kon nag dama ne ko mbir maa ngi nii rek, fii nga teg sa tànk daal bu ko fi wàcc. Ñun nag li nga xam ne moom la ñuy féetewoo ak moom mooy ñun di ko ñaanal lañ man di ko ñaanal sun boroom mi nga xam ne mooy maye, may ko loo xam ne dana kawe njortam lool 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 lool. Moom lañ koy ñaanal guddi ak bëccëg. Suñ xol sedd na ci moom, lépp lu ko waay defal wala lu ko waay di taxawoo, man nga ne ñun ñii nga ñu koy defal. Ndax bi muy tuut tànk la ko way juróom yëkkati teg ko ci man, moom ñii ma àndal ñoo ko bokk nekk ca daara ja. Ca wax dëgg Yàlla ni mu fa nekk ba ni mu fi génne, lu rafet ak lu baax ak bëgg lu baax ak fonk kóllëre laa mas a xam ci moom. Depuis ba mu jógee ci daara ja ba léegi nii, musta lu ma xewle moo fay jiitu, lu daara ja xewle moo fay jiitu, moo fay njëkk, moo fay mujj. Kon nag kooku ku am kóllëre la, kuy fàttaliku démb la. Kon nag ñi ngi koy ñaanal ci daara ji nga xam ne ci lañ nekk, di ko ñaanal ci barke Sëriñ Tuubaa, fa mu bëgg ak Yàlla na ko suñu borom àggale te fekk ko ñun ñëpp. Waaw, suñu xol dafa sedd daanaka ba wax dëgg Yàlla munu maa wax, ndax lu toll ne bis bii nga kere bi ma woowee ne ma dama la dara jaay bis bi, ah sama xol sedd na sedd goo xam ne maanaam sedd loolu na sama xol sedde, Yàlla na ko ab xolam sedde. Waaw, Yàlla na ko ab xolam sedde. Waaw, loolu rek laa koy ñaanal, ñaan daal lañ koy defal mboolem ko fi teew, góor ak jigéen, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom faj aajo yi, tànki dem yi ak tànki dikk yi, suñu borom faj ko. Te lii muy defit suñu borom gën ko cee kàttanal ba at mu ñëw mu ne gën a faw xa morom ja. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen ñi toog jotaay bi yëpp, jiital ci sama nuyoo Sëriñ Muntaxa Mbàkke bi fi nekkal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, mboolem njabootu sëriñ bi yëpp ak mboolem taalibe yi. Di ci teg Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, moom Sëriñ Moodu Mbenda bi fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it di ko ñaanal mu yàgg fi ak mboolem njaboot gi yëpp ak mboolem taalibe yëpp. Di nuyu Sëriñ Saalihu Fall mi ma fekk jotaay bi ak Sëriñ maam Cheikh Ibrahima Fall mii nga xam ne ku baax la, suñu borom boole ñu ndeye ca armeelu kër gu mag fasante fa kóllëre, moom it di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. Di ci teg sëñ Daam ak mboolem ñu teew ci baas bi yëpp, jël nuyoo bi yëpp di ko teg ci loxo sëñ Omar Seck mi sama wet mi war mi woote jataay bi. Xam naa wax ji moom du bëri, ndax li ñu waroon wax yëpp sëñ maam Cheikh wax na ko ba ñëpp ànd ci. Xanaa yëkkati ay kàddu rek seede jëmale ko ci sëñ Omar, waaye lu jiitu loolu ma wax ci ak Baye Fall, ndax dama dégg ci sëriñ Salif Salaam mu wax ni dafa ànd bis ak Seydina Alxasan Salaam dem ci sëriñ Fadilu Mbàkke. Ba ñu egsee toog, sëriñ Alxasan Salaam am ku mu gis koo xam ne Baye Fall la, ñëw jataay ba toog sol yére yu rafet. Sëriñ Alxasan Salaam ni ko kilifa gi, mu ne ko waaw, mu ne ko damaa bëgg nga xalangu suuf si jugaat toog, tegu ci baat mu xalangu jugaat toog. Sëñ bi daal ne est-ce que ak Baye Fall la képp koy dingat xawma ci sa mbir dara, ndax koo xam li gën a bon ci doomu aadama lañ génn ci moom muy ak rëy, te loolu ñëpp xamal nañ ko seen bopp ne Baye Fall rëy newul ci moom. Loolu bokk na ci li ma gën a nawee ak moom ak Baye Fall la. Te nit mënul egg ci Yàlla mukk, te ñëpp egg ci Yàlla la ñuy wut, góor Yàlla yëpp moom la ñuy wut, te nit mënul egg ci Yàlla donte ne lu dul ne rëy dafa denc ci moom. Loolu moom def naa suufiyaan yëpp ànd nañ ci dëppoo, te loolu ci ak Baye Fall nga koy fekk ba mu mat sëkk. Kon di indi ay kàddu seede jëmale ko sëñ Omar mii di wax ne tàmbali yegg départ yomb na, waaye egg moo jafe. Te kenn mënul egg te moo fit, te kenn mënul am fit lu dul ne li ngay liggéey nekk ci Yàlla, Yàlla rek moo tax. Kon moom li muy def loolu wane na Yàlla rek moo tax tey mu dem egg fi mu egg, dem bay jonjoo ak jaboot maam Cheikh Ibrahima Fall bi di woote ñu di la wuy si, loolu yombut. Ñii foo leen gis xamal ni ay caaxaan nekk fa, te fekkoon da ngaa nekk ci leneen doo leen gis jotaay bi benn ci man mii, ndax wax nga ma ko ay fan xawoon naa ko fàtte, waaye damaa toog ba yàgg ba tisbaar jot sama xel dem ci saase laal daal di woo nga xam ne naa daal di bàyyi lépp lu ma jàppoon ñëw, te maa ngi woon ci yeneen programme, waaye jar ngañ lu ëpp. Di wax ne moom mii ab liggéey bi muy liggéey ci kër Sëriñ Tuubaa gi di ko defar maam Cheikh Ibrahima Fall, tudde boppam alalu maam Cheikh Ibrahima Fall ak ñi mu àndal, liggéey bi lu mu yaatal la, ndax armée kër gu mag gee ku ne xam ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko rëdd, Denc fa ñam fay denc, dëkk Njaareem 15 at. Armeer yi la ma fa nekk yépp mosuma gis ñu gor garab yi. Benn bis lay toog ba yàgg maam koo xam dama ko woo fay ko ne ko garab gi tiim barabu Sëriñ Asan Salaam da koo fat, bëgg naa nga gorool ma ko. Bi ñu ko goree ba noppi te dama koo fay na ma ko bëggee woon amee ma ko noonu, te ba mu ko goree mbali ma fa la ko bàyyi. Sama xel dem ci ne Seydina Omar daal laa gis ak mbokk Baye Fall ne bu ñu yëgee liggéey bii ci kër Sëriñ Tuubaa gi fii ci armeer yi te mosu fee am, su ma leen ko waxee dañ ko defee nañ ko bëggee. Ba yàgg ma daan ne déedéet, ñoom amuñ jot, dama leen bañ a sonal. 3 fan 4 fan lañ ci teg, moom mii mu woo ma ne ma damaa génn Sëriñ Asan Salaam mu may liggéeyloo ci ay garab, ci ay bant, te garab ku ne xam ne ni bant la. Ma ne ko ëskay kon de la ma doon mébét bëggoon la ko yeggee am ci ak ñeewante danaa la ko yeggee, ndax fan yi dama doon gorlu garab gi ci barabam bi am ci ak néew doole lool. Ba yàgg ma gis ne armeer yi yëpp nag garab yi dañ koo fatt ba kenn mënutul gis barab bi, kenn mënutul xam fooy denc. Ma ne woon naa la ko ba yàgg may naa ko bàyyi, yow nga woo ma da ngaa génn sëriñ mu la ciy liggéeyloo, kon nag ndigalee agsi na. Ci saasa la ma xamal ne ajuma bii di ñëw la ñuy ñëw, duñ ko xaar benn fan ñaari fan. Ci la ñëw, waaye ba ñuy ñëw it lépp lu fa nit ñi di xéewlu ñoom ñoo ko indaale, ñoo dajale seen dërëm seen ñaar indaale ko. Ay armeel nag ku fay liggéey di fa def la nga fay def Yàlla rek moo tax, ndax amul kenn ku mën a jug foofu di la waxal li nga def. Kon kii Yàlla rek moo tax muy def. Kon di la wax ne képp kuñ ne da ngaa baax xamal ni sonn nga, sas nañ la, ndax kenn waratu laa gis ci lenn lu dul ak mbaax, kenn waratu laa gis ci lenn loo xam te li nga nekkoon ba nit ñi di la ko waxal. Kon ne Yàlla kàtt na la, dooleel la ba loolu Yàlla bu la ci seytaane mën pexe seytaane Yàlla néew doole lool ci yow ci barkeeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di ñaanal nag mboolem yëpp suñu borom dafa leen jàmm, dafa leen ngërëm maam Cheikh Ibrahima Fall mi ngeen di sàkk, Yàlla na Yàlla defal leen ko. Tëj samay kàddu foofu wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci aw turam aku santam, di jiital ci nuyoo bi nag Sëriñ Daam Fall mii moom sëñ Cheikh Fall Modou Mbenda, di kilifa jataay bi ci njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi koy siyaar bu baax, di jéggulu nag bu baax itam kaddu yi ñu yëkkati ci kanamam. Kaddu yi nag xam naa kaddu yoo xam ni sëñ Omar da koo sàkku rek ñu yëkkati ko ngir soññ suñ bokki taalibe yi, ndax foo xam ne bi nii njabootu Cheikh Ibrahima Fall nga fa, yaakaar naa maam Cheikh Mbodj moom buy wax it dongee lay waxal waaye du sëriñ sa, ndax damay wax toujours ni ñun li gën a forle mooy njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi. Ñoom la ñuy waaje fu ñu jëm, ñoom la ñuy sagoo fu ñu mën a ne ci àddina. Waaye nag mos na maa dégg ci Cheikh Modou Fallou mu wax ni li gën ci ab taalibe di sëriñ bi du ko ko wax, waaye nag sa moroomum taalibe sañ na la ko wax. Kon foofa rek la ñuy so tàmbalee suñuy wax. Dajaa teg ni bàyyil sa bopp jàpp sëriñ bi, mu bàyyil sa bopp jàpp ma sëñ bi du ko wax kenn te moo gën ci taalibe. Waaye nag sa moroomum taalibe sañ na laa wax ni la bàyyil sa bopp te jàpp sëriñ bi. Loolu maa ko dégg ci net li sëñ Modou te mu wax ko ma dégg. Kon may fàttaliwaat kàddu googee mu waxoon, ndax jàpp naa ni jataay bu dëggoo ni jataay bii yombatul, bëreetul it lu ko nit di gis. Lay sabab sa nag mooy Seydina Omar mii ko woote fi mu teg ab tànkam ak gaa yu baax yii fi teew di njabootu mag ñi, ak biñ ñëwee ku ci nekk di fàttaliku mag ña ak seeni jaar-jaar, di wax ci ñoom lu baax ak lu rafet. Loola fi Seydina Omar nekk mooy sababu su loolu. Damay faral nag man di wax toujours ni nit ku mën a doon ci àdduna te amoo koy roy, man jàpp naa ni kooko baaxul. Ku bëgg a baax da ngay am koy roy. Gone nag damay wax toujours ni gone gu mu mën a doon feek ñëpp maase woon di wax naan diw daa kokk, xamal ni nërta baax. Gone gu nar a baax ñëpp ni daa kokk, ndax gone bu yoree taxawaayu mag di jëf-jëfi mag faaw ñu ni daa waane wala daa kokk. Gone gu ne war naa góorgóorlu ci loolu, jël sa bët bi teg ko ci ñi nga xam ni jaaroon nañ fi te tekki dara. Ndax fi ne yoon wi kat li may wax mos na may waxtaan sëñ seen ndigal, ma ne ko sëñ Cheikh de xanaa xamoon yoon wi, mu ne ah, ma ne ko bari na li fi ne ci teraanga, li fi ne ciy pakk moo ko ëpp. Ñu bari nag xéewal yi rek la ñuy gis, waaye nag pakk yooyu ndax fi ne yoon wi kenn yoru ko, boroom a ko yor, te boroom yoon wi moom gën a lewut, amul xejj amul seen.
Gis nga fi ne su fekkee sëñ Mayoro Fall mii dañoo bokk benn baay maak moom, waaye nag mu sëñ Magey mii ñoo bokk ndey ak baay. Ñu dem ba gisatul suñ baay, ma ne ko ñàpp, man mi nga xam ne baay la bokk ak man, ma ne ko ñàpp. Fa su ma yéenee def mukk lu ko naqari, fa su ma ko yéenee wax, di ko xoole rek sama baay di sàkku ngërëmam. Waaye nag yéenewuma baax, doomi baay la ma jàppe di ma suus giliñ. Magey mii mu bokkal ndey ak baay moom la yéene baax, te fasul yéenee xëy ci lu ko neex, fasul ci yéenee gont. Gis nga bis bi mi taxaw féttéerlu daan ni man de maam Cheikh mii koo xam ne ñoo bokk baay, keroog ba mu noppee gis sama baay ak tey nam doon xoole sama baay nu ko raw sax la may xoole, ndax lii muy may defal ak fi mu toll ci man musu faa toll mukk ak sunu waajur wa. Waaye nag maa ngi ñaan ci sunu doole waajur wa, yàlla na sunu borom faj aajo. Gis nga bu kàddoom di jàll rek borom yoon wi di def la mu wax, donte yéenewu ko, borom yoon wi moo koy def, da koy daal def ca saasa. Gis nga ki mu bokkal waajur te du xëy ci lu ko neex du ci gont, bis bi muy toog di ko xarab ba di ko dig loo xam ni gënut ci moom, su kàddoom di daanu borom yoon wi di ko def. Kon nani jàpp te Yàlla tax. Jëf ju baax nag soo ca nekkee ka ngay séeréel jëf ji ëllëg yomal xiyam suñ la koy mbay mën na koo bañ a fekke. Jëf ju baax ju mën a doon nga ne ci ka ngay séeréel jëf ji ëllëg yomal xiyam suñ la koy fay moom ma nga ko doon séeréel mën na koo bañ a fekk. Ndax damay liggéeyal Yàlla boo koy def waaw góor sax waroo ci am soxla. Yàlla gëmut ne la wut mi ngi gis, gëmut ne la wut mi ngi gis. Nan ko bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax te xam ni sëñ Cheikh Fall Baye góor yi mos naa wax ni mbir bu ca cërub ku juddoogul nekkee jërut goree di. Mbir bu ca cërub ku juddoogul nekkee sëñ Cheikh Fall nee na jërut goree di. Te yoon wii de ah yaakaar naa ni de ku fi yàgg di nga gis lu ne de. Waaw, ku fi yàgg di nga gis lu ne. Sëñ Cheikh Jëmb Fall mii nga xam ni tey moom lañ ni ñaanal fii day mos na maa dégg mu wax ni sëriñ bi de feeg yaa ngi koy jàppe nit doo ci jariñu, te ba mu koy wax booba doonagul Cheikh Ibra wallahi alxasim. Dégg naa it mu ni xam ma ku ma ëpp àddee man Cheikh Jëmb joxe ba jeexal laa xam. Sëñ bi kooku doy na sëkk royuwaay. Mëgëy ñang mii santut Mbàkke santut Faal, baayam du seexub sëñ Tuubaa du bu Seex Rafal, waaye boo ko dugalee ci biir ñoo ñii moom ànd ak ñoom, ndax sëñ Cheikh Jëmb ko waajal. Ndimbal li sëñ Cheikh Jëmb njëkk a defal Mëgëy nag ma seetlu ko ci moom mooy diirub li fi sëñ Cheikh Jëmb nekk Mëgëy ne ci wetam doon léppam, di taawam di loxoom di ndijooram, musuma dégg ku Mëgëy wax lu mu la wërta wax ci àdduna wala mu def loolu. Loolu nag kon warees na cee gis sëñ Cheikh Jëmb, ndax loolu ñi ko mën bariwul, loolu ndimbal la. Fi ne sëñ Tuubaa bari na doole, bari doole goo xam ne nag bu la tegee loxo boo xefee boo mun ndimbal dëgg di nga bang bang yi.
Dogguma la sëñ Maam Cheikh.
Waaw.
Sëñ Cheikh Jëmb wax na ak Cheikh Ibrahima.
Waaw.
Te doona ko.
Mu ni sëñ Cheikh Jëmb wax na ak Cheikh Ibrahima te doonagu ko.
Fekk na ma Italie ñu indi ko fa di ko faj.
Nee na fekk na ko Italie sëñ Mayoro Fall mii ñu di ko sëñ Cheikh Jëmb mu ñëw fa di faju si.
Bi ko docteur bi xoolee.
Nee na bi ko docteur bi xoolee.
Daf ne kii dara jotu.
Daan ni kii de dara jotu ko.
Kilifa ga ma àndaloon di ko tooñ.
Nee na kilifa ga àndaloon di ko tooñ.
Sëñ Cheikh ne ko lu mu wax.
Sëñ Cheikh ni ko lu mu wax.
Mu ne ko dara, nee na dara jotu.
Mu ni ko nee na dara jotu la.
Mu ne ko wax na dëgg de.
Mu ni ko wax na dëgg de.
Dara jotu.
Dara jotu la.
Damaa ëmbi nen.
Dama ëmb ay nen.
Te ku ëmbi nen doo buuxante.
Te ku ëmbi nen doo buuxante.
Damaa war a doon Cheikh Ibra.
Damaa war a doon Cheikh Ibra.
Te soreetut.
Te soreetut.
Moo waral sama yaram.
Moo waral sama yaram wi. Kon
Wér na, loolu wér na.
loolu moom mi ngi noonu. Waaw. Seydina Omar mii nag moom itam dañ koy sant te di ko dollee ñaanal, te it nag di sàkku itam ci moom ñaan. Ndax li tax man fi ne damay toog ak njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñu mel ni sëñ daam ñoom ñii, kaf gi dina bari lool, waaye nag ci biir jataay bi wallahi xasim ak Yàlla ma gis Cheikh Ibra Fall ëllëg yomal xiyaam, dama ciy ñaan li ma bëgg te ni ma koy ñaane ni laa koy amee.
Dëgg la.
Ndax damay wax ni nun liñ gën a forle mooy Cheikh Ibra. Amuñu wenn valeur, amuñu dara ci àdduna lu dul Cheikh Ibra. Nan dollee yeesalaat suñ pas-pas yi. Yeesal gi pas-pas yi mooy xam ne yoon wi du ay pexe, du njibar, du dara, pas-pas la. Ñu gën a nàmmat pas-pas yi, gën a góorgóorluwaat, gën a taxaw. Ndax dégg naa kat sëñ Morente ni ki taxaw temm ngir falu ak ki tëdd di nelaw bëgg a falu, ana ñooña kun cay fal? Xanaa ki taxaw temm moom bëgg a falu, kenn du ko bàyyi dem fekk ki tëdd di nelaw nga yee ko di ko fal. Loolu mënta nekk. Ku bëgg a falu ab sañ-sañ ab sànje lay àndal. Omar Seck mii boo koy ñeekay li nga koy ñee mooy li sëriñ bi bëgg tem koy def. Waaye nag ci fitna la ne de, noppaluwul guddi, noppaluwul bëccëg. Waaye nag ndimbalul suñ borom la am. Ndax damay wax toujours ni li sëriñ bi bëgg yàlla na am, loolu moom du ñaan moom, loolu du dara moom. Yàlla na ma yàlla boole ci ñi amal li sëriñ bi bëgg, loolu moo di ñaan. Kuy ñaan da ngay ñaan yàlla boole la ci ñi amal li sëriñ bi bëgg, ndax sëriñ bi li mu bëgg moom far force dayam. Yàlla na nu yàlla boole ci ñi koy amal. Yàlla na nu yàlla it sang mbalaanum sutura, na ko sëñ Blaat waxee woon. Sëñ Blaat laa dégg mu ni yàlla mi nga xam ne comme sang mbalaanum sutura loo tërël tërël say tànk du feeñ, yàlla na nu ko sang. Looloot yàlla na nu ko sama borom defal. Ñi ngi sant bu baax, di gërëm, di soññaat suñu bokki taalibe yi, di soññ itam nag waa réew mi ak waa bitim réew, di leen soññ ci Seydina Omar mii. Ñi ngi leen di soññ bu baax Seydina Omar. Lépp loo xam ne boo gisoon maam Cheikh Ibrahima Fall teg ko ci loxoom, fépp fu taalibe ne ci àdduna te gis Seydina Omar te tegoo ko ci loxoom, soo gisoon Cheikh Fall doo ko ci teg mbaa umpule nga. Ndax lépp lu waay teg ci loxoom dina tege ci loxoom sëñ bi Modou Mbend mii nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Fall. Te sëñ bi Modou Mbend day dañuy ñaan yàlla mu yàgg fi te gën a amug wér, mboolem njabootam get ñu yàgg fi te amug wér. Ndax sëñ bi day yóbbu na yoon wi foo xam ne bii nii yoon wi mus faag barki Seexul Xaddim yóbbu na ko fu kawe ci lépp nag. Kër Seex Fall gee boo fa demee di nga xam sëñ bi yóbbu na yoon wi fu kawe. Keroog guddi gëm fa ñëwee ak tey jii ku ne xam na ni yokk am na fa barki Seexul Xaddim. Koo xam ni yaa ngi yëg Seex Fall, koo xam ni yaa ngi yëg Seex Ibrahima Fall muy dëgg ci yow, nga xam dara ci Seex Fall, xam nga ni sëñ bi moom yégal na fi bu baax a baax a baax. Kon nan ñaan yàlla mu yàgg fi te wér, njabootam gi yàgg fi te wér. Sëñ daam li ngay daj adduna sépp xam nan ko, waaye nag yàlla rek a ko jar, te ci yàlla dongin nga koy daj. Ab coono mënta ñàkk, ku sonnut ci yàlla sonn ci leneen, ndokk bi la yàlla dimbalee ba ngay sonn ci yàlla. Xalifa ak sëñam di gii nag yóbbewu la lii nga nekk, da koo yokk, waaye naka jekk ci nga newoon, naka jekk yoon wee la ñor, naka jekk ci yoon wi ngay def. Sépp sikk su waaye waxal sëñ daam bëgg yoon wi am ndam rek a tax nga waxal ko, loolu ñëpp ngi la koy seedeel. Fee ñu nekk damay toog ba yàgg ma ni sëñ daam day am kersa sax ci woote di ñaan intervention, waaye fi nga ne ku fi ne li la dal dina ko dal. Bu ci am kersa, bu ci jaaxle, bu ci wax lépp loo bëgg wax ko li nga war a wax. Ni ngay def it di wax naan def leen ndànk dal leen, loolu rek mooy sa warteef. Kenn mënta nekk ci Seera Fall naan def leen nii def leen naate, loolu doon lu jaadu. Fi ngay waxe fi nga war a waxe, fi ngay defe fi nga war a defe, loolu ñu ngi la koy seedeel yow itam. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ndax lu baax rek la ñor. Fii temps bii nga fi def amoo jotam, waaye nag xam ki la fi indi tolluwaayam ki sëriñ bi moo la fi bàyyi. Waaye bu ko sëriñ bi ñorutoon ngeen seq àdduna, man nga fee ñëw de, waaye doo fi def 5 minute barke Seexul Xaddim, ndax sax jot mayu la ko. Man nag yàlla képp a tax may wax, lépp lu ma wax ci àdduna yàlla rek a tax ma koy wax, ndax maa ngi sant yàlla ci bu baax a baax a baax a baax barke Xaadimal Mustafaa. Du ma maanaam du ma xëccoo nit, du ma maxar yàpp ku yàlla bind, ndax yàlla wëccu ma. Doomi kun dimbali laa, doomi kun gërëm laa, doomi kun dimbali ak doomi kun dimbaliwut bokkuñu. Doomi kun gërëm ak doomi kuy gërëme su nuroowut am na kun cay nax. Man ku ma fekk njaboot Seer Fall bàyyi ma fa. Kon maa ngi sant yàlla bu baax, dëgg rek laa fas yéenee wax, ci laa fas yéenee teg sama tànk bii. Seydina Omar, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, waaye nag képp ku bëgg ndimbalul tey ak ëllëg Na nga fexe ba Seydina Omar mii alali Cheikh Ibrahima Fall jii nga fexe ba bokk ci. Man de maa ngi ci biir alali Cheikh Fall ji te duma ci génn, te ku Yàlla bind mënoo ma cee génne. Maa ngi ciy soññ nag ñëpp, maa ngi tuub bu baax tey jéggu nag sëñ daam. Jërëjëf Fall.
Sunu maam Saliou nu ma doon ànd ak Cheikh Ibra, ànd bu dal lay doon ànd ak moom démb ba tey doog a ñëw. Te ba ñuy ànd tamit dañ ci sant sunu borom tabaaraka wa taala, sant si Cheikh Ibra ak Serigne Touba, ndax ñun ñii xamante nañu sunu waajur si mag ñi la woon, mag ñee ñu jur tey. Man fii mën naa wax ne si mag ñi laa, ndax juróomi ñeenti mag mooma mag si biir kër Sëñ Saliou. Kon nag ñun wax tënunu lu dul lëlu wéetal Yàlla, loolu rek la ñuy sukkandiku. Moo tax sama gis-gis yombul, damay jiital rek kilifa yi rek ñuy dem rek. Waaye sëñ daam yow nga xam nga si dara, ñoom sëñ Fallu, ñoom moo daanta ñooy dem. Wante ba may nekk ak keppaaru sëñ Talla Modou Mbengue, moo yore sama jigéen am siy njaboot, démb la tey doo ko ñëw. Sama waajur am soxna Picc Fall mu maam Cheikh Ibra, am siy njaboot. Kon ñun jaxasoo nañu ak Cheikh Ibra. Wax nag dañoo të, wante ñun lu ñuy duy di ko sotti xam nañu ko, wante ñii mënuñoo dem bañu, mënuñoo dem bàyyi. Sëñ Saliou ngànnaay la boo xam ne tey jii da doon ànd ak Cheikh Ibra, wante Cheikh Ibra rek la gëm léppam. Da daa wax ne sax bu ma kenn waxantu lu ma waxul, looloo tax fësalul léppam. Wante nag li ñu am ci suñu biir xam nañu ko, waa kër Cheikh Ibra xam nañu ko. Ñoom ñii bu ñu toogee fii xam nañu tey jii seen waajur la, amul bilaa xilaaf. Wante nag dañuy wax ne nañuy tudd Yàlla di ko sellal di ko dëggal te bañ koo booleeg lenn. Buñ ci jubloo rek egg ci suñu borom tabaaraka wa taala. Man loolu laay sukkandiku ci jamono ju ñu toll léegi, ndax waruñoo teel a jël kaala def ko ci sunu baat bi. Loolu day mel ni egg nga te egg gudoo. Sëñ bi dañuy wax ne Baay Faal lu mu bëgg bëgg keppaaru di ko liggéey na ko xam ba pare te di ko dëggal, te buñ ko politiquee si loo xam ne tey jii daanu Yàlla def si am. Man de loolu laay dénk sama bopp, di leen ko dénk. Li tax moo wax nag ñii bu ma demee si seen waajur ñi ngeen mel laay mel si ñoom. Kii moom bokk naa ak moom boobu tuut tànk la, man ak bàyyi ñu bokk tey boobu génnagul réew mi. Kii tamit dama daa fekk ko sa pencum njaareem gële. Kon nag li nga am tey jii man wóor na ma ne sunu borom ak ku baax ki moo tax ñu toog ma ñëw fii guddi musuma ko génn nii, Yàlla xam na ko yonent bi Sëriñ Tuubaa. Wante nag li may wax rek li tax ma ngeen jéggal ma nag, damay wax bay mel ni luy aalu, loolu tàngoor la boo xam ne bu ma ko géexul rek day mel ni kii. Waa ndaween yii samay biir lañu ak biti. Magay mii sëñ Cheikh jëm yónni na ko sama baay ba léegi ba tàyyi, mu ngi nii mu ngi seet. Sëñ Cheikh jëm jóg na ñëw fekk si sama baay si xalifaam. Sama demu waajur wu jigéen ñëw na fa, sama demu waajur wu góor ñëw na fa, ma fekk naa ko fa maag moom ak Yàlla sëñ Cheikh jëm. Kon nag ñun dañoo xam démb tey doog a ñëw. Damaa bëgg nag ngeen gën a góorgóorlu te xam ne kuy bëgg a duyu day am pas-pas ba te ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla di ko fekk si musiba ak balaa, ndax cet dafa gaaw. Ndax doomu aadama sax mun naa wàcc tey liggéey nga koy denc tey ji cet jiitu ko. Loolu nag lu koy waral rek mooy da nga bëggam nit te noo ko war a yéene doo ko yéenee noonu. Wante nag maa ngi lay wax Ibra, ñun de sant nañu Yàlla julli si yonent bi te xam ne ñu baax ñi fi nekk ñëpp. Kii li tax ma woo ko di wax ak moom sëñ Assane Salam, dama fa dem wante daf ma won ma dem fa, Yàlla xam na ko yonent bi. Matul une semaine sunu taalibe boo xam ne waajuram wu jigéen Tettal ba la ma jox rek ma dem denc ko ci wetam, mu jàkkaarloog moom. Li nga doon mébét ci gor ba, man maa ko gënoon metti lu woon jamono yooyu, ndax su booba waajuru sëñ Mourtala moo fa nekk tëdd fa, ma fay dem. Kon nag li may wax rek, ñun dañuy dénk ñu sell ñii, ñun xa matatuñu, tollootuñu fenn, dañuy wéttali mag ñi. Mag ñi nekkatuñ fi, amatuñu bàyyi, wante nag ñi ñu mag tey jii nekk fii ñooy suñu waajur, ñooy suñu lépp. Te sëñ bi ñu ngi gën a beesu di xam ne Cheikh Ibra rek a fi nekk, keneen nekku fi ci askanu Fadil. Wante maa ngi leen di gën a jàppaat nag, di leen xamal ne jéego yi pas-pas laa ci def ak yéene. Giñ naa ko Sëriñ Saliou, te fii ku fi ñëw mën naa giñ ci Sëriñ Tuubaa yiw rek nga fi am, ndax ba ñuy sikkar fii am na lu ma yëg te maa ngi tudd Yàlla. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Maam Cheikh, li mu wax dafa doy sëkk. Xam nga bokk gu ànd te muy dëgg, kenn ku teew mën naa teewal ñëpp. Kaddu gu jib kaddu ñëpp la. Du ma wax lu weesu lii nga wax. Kon nañ ma dogal ngànt. Sama digg ak Omar moom picc yi naaw sax xam nañ ko. Nañ ma dogal ngànt ci li ma séq ak yow, muy ni ma la nawloo nga nawloo ma ak li nu bokk. Kàddu yi nga wax du ma ci teg dara. Xanaa sant suñu waajur wi, siyaare ko baax ci turu ñëpp, muy Serigne Saliou. Xam ne lii mu wax ñun am na luñ ci xam. Xam nañ moom cër bi mu am, waaye xam nañ ne ku dëggu la, xam nañ ne ku gëm Cheikh Ibra Fall la ak maam Saliou Fall, boolewuleen ak dara. Loolu doy na sëkk. Sëriñ maam Cheikh, kàddu yi mu wax, sëñ Abdoulaye dana wax ni maane mu ne lu sori moo jar a joxoñ, waaye lu nekk nii desu ko woon boromi bët. Moom xam nañ ko bu baax a baax. Addinaam Cheikh Ibra Fall la, soxlawul leneen. Amul leneen lu muy dund ak bëgg lu génn Cheikh Ibra Fall, moom amu ko, amul leneen lu mu bëgg. Loolu noonu xam nañ ko si moom. Sëriñ Maguette, liñ seere si moom doy na sëkk. Bu ma kon nee damay duggaat si wax ji, waaye kii gor su gore la, as gor dëgg ngi nii, gor su gore ngi nii, koo xam ne li may wax si kanamu sëriñ bi ay kàddoom wuutewul ak ay jëfam. Lam dige woon ak sëriñ bi keroog ba muy joxe boppam ma fekke ko ba suñu jonn yàlla tey, lu nu ko waxal mat naa si seere 90 wala 99% mat naa seere si moom. Li mu njëkk a defal Cheikh Ibra Fall mooy ñaari mbaar yee. Keroog ban koy tàmbali am na ñuy wax naan kii dafa waane, dafa goog, dafa nangam, di ko wax ñëpp di dégg. Ma ne ko rëddal li ngay def, bu dee dëgg la, tànk boo teg morom ji dana ko fekk si. Te foofa la ne ba tey. Diggam ak sëriñ bi, bu ma ko waxee damay xajamal jëfam, ndax li muy jëf diggam ak sëriñ bi moom xam na, Yàlla xam na, sëriñ bi xam na, ñun ñi xam nañ. Kon sëriñ bi barki démb si mujj mu woo mu dajale mbooleem ñi mu bokkal liggéey bii, ñu sasoo 2000 si ay nooru daare ni, ñu jàng 2000 nooru daare ni, mu boole ko 5 toni ceeb ak 5 toni pepp indil ko sëriñ bi. Ñu ñaan Yàlla sëriñ bi gudd yàgg yàgg bi gudd fan te wér. Loolu doom defalu ko sëriñ bi, rakk defalu ko sëriñ bi, ab xarit defalu ko sëriñ bi. Moom taalibe bii murid sadex bii moo ko defal ab sëriñam. Mu mel ne moom moo gën a bëgg ñëpp sëriñ bi yàgg fi te wér. Te loolu si sunu jàmbaar ja la ko tàmbalee woon, muy sëriñ Cheikh Fall jëm bu sëriñ Maguette mat na si seere. Kon moom na dox rek, lii ngeen ko waxal na dox rek. Waaw, li wér ba wér mooy la ma ko waxoon rek, tànk boo teg morom ji dana ko fekk si. Lii nga dajale si ay ngërëm weesu na ñu naan la Cheikh, ndax yoon wi li fiy maye dara mooy jëf, bëgg sëriñ bi ak jëfal ko. Waaye bu la boo yoroon deret ja gën a foor te sëriñ bi li mu digle nekkoo si, yoon wi mu nu joxoon nekkoo si, munoo am benn garaat, munoo am lenn lu lay mën a may dara si sëriñ bi. Sëriñ bi lim ba waxoon ni amul doom, amul rakk, amatul jarbaat, loola la toxal si yoon wi. Te loo bëgg-bëgg Sëñ Tuubaa da ngay boole, da nga koy boole joxe sa bopp rek.
Di jëf la sëñ la Cheikh Rafal daa jëf. Loolu yi nag sëriñ Saliou, sëriñ Saliou murit bii si loolu yi la ne. Man mii day mat naa seere si moom, jiitalut lenn bàyyi sëriñ bi. Li may seere si moom mu di ko def si diggam ak sëriñ bi, man mii di wax ak yow gëw ma ni su ma ko mënoon danaa ko def. Sama xol wala sama pas-pas gëw ma ni àgg naa foofu. Moom diggam ak sëriñ bi li may seere si moom, man gëw ma ni sama pas-pas àgg na foofu. Kon moom mii waaw Faal, waaw Baay Faal, waaw. Kon sëriñ bi na nga ko ñaanal, ñaanal ko rek, ñaanal ko mu na gudd fan te wér. Ni ko sëriñ bi waxe léegi, na mucc si pakk yi ak gàllankoor yi ak ndog-ndog yi, na si mucc. Fi mu dox jëm na àgg mook ñi mu àndal ñëpp nag. Ñii mu àndal nag ay gor lañ, ay nawle lañ yoo xam ne dañ koo nawloo mu nawloo leen. Foo leen gisee ñooy nekk, foo leen gisee nooy ànd, lu mu metti metti nooy ànd. Keroog bi ñuy um koor dafa dajale, dafa ma ne sëriñ bi maa ngi si nag yi de. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko kon bu sottee mu dajale nag yu bari indi. Ba mu indee jox ko sëriñ bi, ba mu jébbalee ba noppi, sëriñ bi geesu ko ne ko Omar, damaa bëgg nga dem sa liggéey ba estaatu Mbàkke ba, la fa des si ab liggéey yow nga des foofa muy sa koor, nga nekk foofa sa liggéey ba. Te liggéey ba kenn ku ne xam ne la fa ne woon. Loolee taxaw na si taxawaay boo xam ne yaakaar naa ne diir bu gàtt da ngeen dégg sëriñ bi woote ko nu jébbal ko kii borom muy Cheikh Modou Mountakha. Loolu nag moo gën a ndaw wala moo gën a gàtt, na ko suñ borom bàyyi, na wér te na ami xéewal yu mu liggéeyal sëriñ bi. Li mu attan si sëriñ bi man daam mii di attanuma ko moom. Waaw, loolu sëriñ Cheikh jëmm waxoon ni xaw ma ko ma ëpp addiya, joxe ba jeexal laa xam. Moom mii day dañuy day dikk joxe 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 lu dul jeex, wëlbatiku di àbb téeméer bu mu paase wala 200 yu mu jëlee taxi mu indi ko këram. Waaw, mu mi ngi nii. Waaw, tabaxal na sëriñ bi kër te amul kër gum dëkk, jëndal na sëñ bi oto te amul oto bu mu war. Lu nuy defal lu ab taalibe di defal ab sëriñam, defal na ko ab sëriñam te kenn xamu ko ci moom. Mi ngi nii, gor su goree ngi nii. Lu mu def nag ci turu alali Cheikh Fall la ko def. Lu mu jëf rek ci turu alal la ko jëf. Waaye li muy jëf ci sëriñ bi, ñoom alali Cheikh Fall xam nañ ne li muy jëf ci seen tur ñoom joxuñu ko lépp. Loolu nag gor su gore dong nga koy def. Kon nag yàlla na ko yàlla dimbali, yàlla na ko yàlla fayal, yàlla na gudd fan, yàlla na wér. Man nag matatuma seere si moom ndax nit ñi dañoo xam sama digg ak moom. Waaye sëñ maam, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay ñaanal. Bëgguma woon a sori si wax ji. Boo waxee mën na ni wax naa, mel na ni sëñ maam Cheikh wax na, mel na sëñ Magay wax na, mel na ni njaboot Cheikh Fall gépp wax nañ, sëñ Mouhamed a ngi nii toog, ñëpp wax nañ. Sa kàddu mooy kàddu njabootuk Cheikh Fall. Sunu wajur wii su waxee mooy kàddu sunu wajur yëpp di njabootuk Cheikh Fall. Kon loolu doy na sëkk. Xanaa Serigne Saliou nga ñaanal ñu barke maam Saliou Fall, barke Cheikh Ibra Fall, nga ñaanal nu sunu aaju yëpp faju nag. Aaju juñ fi indaale mu faju, njaqare guñ fi indi, njaqare googu dañoo bëgg tàggoog moom. Bari nañu njaqare nag, bari nañu ay aajo, nga dimbale nu ba lépp faju. Waaw, ñaan gi moom duma ko delloo, moom faw mooy ñaan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Na ñëpp tàllal. Amin, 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 amin. Jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.